Bu yàggul dara taxaw naa fi fii ne leen Mimi Touré bu mu leen bett ñu ne ministre de la justice dinañ ko fal. Loolu waxoon naa ko fii, nee naa leen woon Mimi Touré dina mas a nekk ministre de la justice, dinañ folli ki nga xamante ni moo di Yacine Fall, fal Mimi Touré. Loolu waxoon naa leen ko fi, waxoon naa ko fi ci ginnaaw ci samay vidéo, boo leen delloo di ngeen ko gis. Parce que li Mimi Touré wax loolu moo nekk ci xolam te loolu lay dox, ci lay dox guddeeg bëccëg, suba ngoon. Li Cheikh Bara Ndiaye wax ne Mimi Touré nee na dafa bëgg a tëj président Ousmane Sonko, loolu Mimi Touré si lay dox suba ngoon, guddeeg bëccëg. Daf ko jaral bakkanam. Meer bu ñuul boobu kañ ak duus googu, meer bu ñuul boobu kañ ak duus googu, loolu daf koo jaral bakkanam. Mais namit na nga xam ne lu mu la jaral sa bakkan, ñu ni jaral nañu ko lu ko raw. Na ngeen xam ne lu leen loo leen lu mu leen jaral ngir ngeen yàq Sénégal, jaral nañoo mille fois ngir defar Sénégal. Loolu moom il faut ngeen bàyyi ko xel. Waaw, waaye damaa xam ni maire bu ñuul bii kañ ak duus gi nga xamante ni moo nekk ci biir palais bi di yàq ak a gas ay pax, maanaam kii maire bu bon la, maire bu bon mooy kii.